Jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis donte du sa maam di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko, te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Mais ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd, am bu jëlee sama kóolóo mu bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dégg nee ma massa.
Nga def point par point, dégg nga, njëkkal ci situation.
Waaw, situation bi daal, man pour man li ma gis mooy làmb, man d'accord ma ñu naan doxul quoi, déedéet. Man dama gis ni mu ngi dox. Dafa am foo xam ne nag xëy na am na fa ay quelques jafe-jafe, mooy ci côté mbër yi ñu tudde ay VIP, maanaam ñi nga xam ne seen ay kase dem na ba dépassé ay dizaine de millions. Xëy na ñooñu la seen i combat yéex a taxaw, te ci li ñu xam tamit ñu ngi leen di proposer ay combat ak ay kase, mais xëy na kase yi ñu leen di proposer moo leen convaincre wul wala moom lañ nanguwul pour bëree ko. Loolu nag tekkiwul ne que tax na situation doxul, day fekk ne que jaay la ak jënd rek, kii lii lañ la wax, li arrangé wu la nga toog. Mais bu ñu xoolee samedi ak dimanche yi, tout le temps day jeex date yi, ça veut dire que kon mbër yaa ngi bëree. Yaa ngi dégg, bu dee simple bi la tamit même chose, musique ciy dégg daaw ko dégg. Chaque week-end di nga gis ci ay dëkk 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 yu bëri, région de Fatick, région de Thiès, région de Kaolack, fu ne yaa ngi fay dégg ay tournoi ñuy bëree, xaas di génn. Kon ça veut dire que pour man làmb ji mu ngi dox. Dafa am mbir nag nu muy ñëwee noo xam ne ni des fois mën nañ jàpp ne doxul, wala des fois am na ñoo xam ne dañ koy wax tamit xëy na pour déstabiliser waa làmb ak yooyu. Te pour man loolu ñuy wax, man Babacar daal gis-gis bi ma amee man en tant que ku nekk ci làmb, gëm naa ne wala jàpp naa ne làmb mu ngi dox, te yaakaar naa li ma wax am naa ci ñu ma ci bokkal xalaat.
VIP ñu ci bari ñu ngi leen di démarcher instant bi, ñu ngi wax Balla Gaye Boy Niang, Gris Bordeaux Boy Niang, mais combat yi li ko tere taxaw problème mu xaalis la. Est-ce que VIP nag instant bi saison fii saison bi toll di lang laajul ñu ëpp seen loxo?
Waaw, non, li am solo mooy ñoom ñooy bëree, ñoom am ay encadreur. Lamb nag léegi dafa dem ci wàllum business, da ci dugg, aspect financier bi dafay taxaw, aspect sportif bi day taxaw. Des fois nag am na ci combat yoo xam ne mbër dina ko jël, mbër bu mag, ngir aspect sportif bëgg a génnaat. Am na ñoo xam ne tamit des fois ñu jël combat ngir aspect financier, yooyu nag day am. Actuellement nag ci côté finance bi lañ toll, ndax ñu ngi leen comme li ma ko waxoon sànq, promoteur yaa ngi dox di wax ak ñoom, mais d'accord ñu ak ñoom ci ay prix. Li ci des nag mooy ñoom ay mbër yu mag lañu. Saison bi nag bu mois de février jeexee ñu dugg mars, déjà saison bi day daal di tëj, maanaam da koy jegeñ, maanaam boobu wala boog bu tëjul tamit day tëj ci ñoom mbër yu ñu tudd ay VIP, ndax seen ay combat dañ koy préparer ay 6 mois, ay 7 mois, des fois sax ngi ci combat bu dem ba ay 9 mois. Te yaakaar naa ci ñoom ku ci jël avance su ab mars wala avril pour nga bëree ko mois de juillet dina jafe, new ma du am. Yaa ngi dégg, mën nga amaat décembre 2021 wala de décembre 2020, saison prochaine. Yaa ngi dégg, kon yaakaar naa tamit pour man ku ci nekk rek am nga droit nga xool situation bi ak sa encadreur, nga jéem a jouer ci situation bi ni mu doxee. Bu dee arrangé na la, bu la arrangé wul tamit bu la neexee nga def la la arrangé, ndax mu mag mu ne nag ah Lamine moo la gën a xam boppam. Yaa ngi dégg.
Balla Gaye Boy Niang, gars yi ne demande sociale la. Balla Gaye refusé 90, Boy Niang refusé 60.
Waaw, Balla Gaye 2 Boy Niang, xam nga loolu suñ ciy wax wala bu ma siy wax, nit ñi dafa am ñoo xam ne amuñu dégg-dégg. Yaa ngi dégg, parce que da nga ñii dañ naan yéen a bëgg combat bi, ñu naan nangam. Non, ñun amuñu lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ. Li am solo mooy Balla Gaye 2 da di mbër def ci lamb loo xam ne tey amatul lu muy prouver ci lamb, parce que at bi mu ñëwee ci lamb ak tey fi mu toll ci lamb, dégg roi des arènes, am ñoo xam ne ñu ngi naan moo dàq bëri ci lamb ji. Defe naa kon kooku amatul lu muy moytu ci lamb wala lu muy prouver. Boy Niang moo toll ci am lu muy prouver ak lu mu bëgg. Yaa ngi dégg, kon defe naa boobu combat noonu la demee. Balla itam taxaw na ci sama micro ci Leewtoo TV, ma laaj ko, mu ne dootul wax ne benn yoon la ko mës a wax, maanaam dootu du ma bëre ak mbër, te na dootu ko wax, te njuumte la woon ci contre ak Modou Lo. Tey nag bu dee promoteur ñëw na proposé ko 90 millions mu bañ, Boy Niang 60, Boy Niang bañ, ça veut dire que mooy li ma lay wax rek, loolu ci ñoom la ak seeni encadreur ak li leen arrangé. Yaa ngi dégg, promoteur ba nag pour man jàmbaar la, parce que loolu ku ko proposé mbër fay nga ko xaaj, ndax 90 millions Lamine tuutiwul, 60 millions tamit du lu tuuti, waaye duñ leen ne force da ngeen ko war a jël. Nañu xool ñoom li leen arrangé ak seeni encadreur ak actuellement jamono ji ñu toll rek, bu dee méngoo nag ñu war ko jël, ñu jël ko, bu leen arrangé wul tamit ñu wuti leneen.
Jate kii jam
Jet li jam téeri moom lamb la joo xam ne nii lamb ju spécial la, parce que li tax ma ne lamb ju spécial la, ñaari mbër lañ yoo xam ne nii kee mbëru tefes la muy jam téeri, jet li tamit fi mu dëkk di ginnaaw raay muy Pikine, ku leen xam-xam leen ci wàllum bëre. Yaakaar naa ne tey jet li génération ñi ko si dàq bëre bariwul. Yaa ngi dégg, mbër bu mën a bëre la macha Allah. Kon yaakaar naa tamit te gis nañ fi mu mujjee, jël bi mu daan Baara Ndiaye ci liñ mujj a gis lu rëy rëy la. Kon yaakaar naa mbër la ba nga xam ne daal ci côté bëre moom duñ ne leen lu mu tële la, xanaa kay yokk. Jam téeri tamit nekk na mbër boo xam ne nii yaakaar naa ne Adversaire yu koy moytu mooy tax des fois ay combat am di yéex, parce que dafa am lu muy wane. Moom Pikine googu la mujj, ndax Tonnerre la mujj bëreel ca Thiès, kere da koo dóor mu daanu. Kon yaakaar naa daal le 23 incha Allah rek bu ñu ko fekkee tal ko moom Lamine, da nga gis combat bu doy doy waar. Non, xalaat naa dinañu xeex, mais bëre balaa gën a xaar, bëre balaa gën a xaar, parce que ñoom ñaar ay mbëru bërekat lañu. Danañu xeex, mais bëre laa gën a gis ci ñoom ñaar, parce que Jet Li dafa mën a bëre, te jamteer yi nit ñi biñ koy découvrir yi bëre lañ moo tax ñu découvrir ko. Da koo boole nag ak xeex bu safa saf, waaye xam naa daal bëre ba laa xalaat ne mooy mujjee ji combat ba, foofa lay jeexe ji. Favori ci ñoom ñaar dina jafe nga ne kii mooy favori, parce que li leen maanaam li leen utale bariwul. Yaa ngi dégg, mais nag làmb suy am dina sport bu mu mën a doon dina am ku xaw a rawee tuuti dara, kon mën nañ ko jox tuuti Jet Li rek, waaye nag du 100%. Caatu Yaraax ak Serpent, loolu tamit lambe xale, lambe espoir la, parce que loolu tamit ñuy profité nuyu Fallou Ndiaye, parce que li tax mooy moom lu mu tëgg rek boole na ci Babacar, boole na ci Lamine, te loolu itam am na solo. Yaakaar naa samedi tamit le 22, ah combat bu tamit combat bu neex, ndax keroog man maa doon def signature bi maag yow, te gis naa la ñu waxante. Mu mel ni kon dimanche daal bu soobee Yàlla wala boog samedi daa gis combat bu baax a baax arène nationale. Jaajëf.
Ku jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis donte du sa maam di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko, te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Mais ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd, am bu jëlee sama kóolóo bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dégg nee ma massa.